Mi bàyyiwul kenn ak yàlla de, du mag muy caaxaan de, bàyyi ci xel. Kon nag di nuyu ñëpp. Fatma Dia, maa ngi lay jaajëfal, di nuyu les promoteurs comme ni ko lambaloog waxee rek. Les promoteurs ñooy bàyyi lamb ji, yal na leen yàlla sàmm te aar leen. Bàyyiwuñu kenn. King j'adore Tafa Mbeng, mention spéciale, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Si nga joon sama jarbaat Lamine Seck, yàlla na sa jàmm yàgg lool te looro. Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf, loolu am na solo, kontaan naa ci moom bu baax a baax. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye Alburax, Baye Ndiaye Zador.
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye bu Alaaji Ale Ndiaye.
Meer loo bëgg meer force reste.
Baye Ndiaye rakki Abdou Aziz, rakki Masata, doomu ndey Balla Gaye 2, Baye Ndiaye Alburax.
Baye Ndiaye.
Borom le 12 janvier, borom le 12 janvier, Gris Bordeaux Zarko, Gris Bordeaux Zarko.
Dañu bëgg a teral ñu. Baye Ndiaye teral ñu. Ah, Ala Ndiaye sa baay teral ñu. Boo ñu teral du ñu bàyyi. Baye, boo ñu teral du ñu bàyyi. Yaa ko mel, dañu koy wax. Fii ku fi def lu baax ñu waxal la ko. Baye, sa ñëw duma bàyyi. Fallou ngi ne sa doomu ndey. Oro Baye Ndiaye, boo ñëw duma bàyyi. Ah. Soo ñëwul duma bàyyi. Baye Ndiaye. Ah. Sa doomu ndey nge Baye Ndiaye, Fallou Ndiaye, Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, Aziz Ala Ndiaye, Baye Ndiaye. Baye, li nga yàpp ci béy, reere ko ci ñañ, fanaan ko ci leer. Ah.
Déy na ma, nee na ma dina ma jox, ma jox la. Loolu la ma wax, nee na ma dinaa la jox nga jox ko. Loolu am na solo.
Baye, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la ziare. Lan ngay wax tey ci bés bi nga xamante ni Fallou Ndiaye organisé na ko, mu war am le dimanche 22 décembre fii ci arène nationale, Mor Kankang ak Diop 2, waaye Zador aussi def ko comme ni mu koy defee ak yenn promoteurs yi, dugal ci li nga xamante ne moom mooy ñaxam, sponsorisé ki nga xamante ne moom mooy Ndiaye production.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di ci jiital promoteur bi nga xam ne moo waral événement bi, ñu gën koo xam ci Fallou Ndiaye, Ndiaye production, ak suma mbokk promoteur yi fi teew yëpp. Maa ngi lay nuyu ku ci nekk sa tur, di nuyu ménager yi fi teew yëpp, di ci jiital Sëwru Fall ak ñoom As ak ñi fi nekk ñëpp, di nuyu sécurité bi fi nekk muy police nationale, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jégalu nag ci événement, ci tardement beeg yitte yeeg yëpp. Di nuyu nag presse bi bu baax a baax, maa leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mbër yi fi teew yëpp, di nuyu nag suma mbokku géwél yi fi nekk, muy waykat yi di tëggkat yi, ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Lamine, di am contentement bu baax tey ci teewaay bi ma teew fii. Mën naa fi teewee casquette bu nekk parce que Fallou suma xarit la, suma nit la, suma lépp la. Loolu moo tax lu mu xewle rek, su ma ko yëgee wala su ma ko yëgul te mu fekk ma Sénégal, dinaa ñëw teew si. Loolu moo waral suma teewaay fii tey. Ma am ci contentement bu baax a baax nag, di ko ñaanal réussite bu baax ci bés bi ñu jëgmal, yàlla defal ko ci tawfeex, defal ko ci sutura, ba lépp lu promoteur mos a réussir rek mu réussir ko incha allah ci kàttanu yàlla.
Lan ngay wax mbër yi, parce que gis naa làmb nag soulevé na fi lu ama am solo, muy absence su yenn mbër yi par rapport ak yenn face to face yi, surtout dernière face à face. Tey boo amoon loolu leen di dolliwaat, lan lay doon?
Waaw Lamine, loolu moom naqar laa ci am. Man depuis moo toogee fii ba léegi dama mel ni sax dafa am lu ma naqari wala dafa am lu ñu ma def, parce que d'accorduma ci loolu. Chaque jour dama koy kaas, réunion CNG bi paase rek kaas naa ko ci kanamu Fallou ak promoteur yi ko fekke woon yëpp. Ma ni président dañu war a jël ay sanctions yu am solo ci absence su mbër yi, parce que man mënuma comprendre nga ñëw def avenant, def lépp, nga bañ a ñëw. Comme ni ko Mansour Diop di waxee rek, fii ay jinne newuñu fii, ay dëmm newuñu, ay nit ñoo fi nekk.
Te ñun ñëpp dañu am ay yitte, bàyyi suñu yitte yëpp, bàyyi suñu lépp, ñëw teew fii. Mbër mi ñëwul te dara teewu ko. Tey soo xoolee événement bi depuis ba mu démarré ba tey, benn nit da ngay gis muy communiquer, mooy feeñ ci vidéo yi, mooy feeñ ci lépp, muy Diop de Mor Kankang, kenn du ko gis fenn. C'est-à-dire yooyu dafa teguwul ci respect. Bi jiitu mooy manque de respect la, teguwul fenn, parce que mënoo jël xaalis nit ki, waxaale ak moom ci ay kàddu, mu signé ak yow contrat, signé ak yow lépp. Suñ la waree jël duñ la gis. Yow gis naa la barki démb jël nga Mor, jël nga Diop de, te mënoo jël Mor Kankang. Mais après ay supporters am nan lañ ko mën a jàngate? Te moom moo bañ a dem pour ñu bañ ko jëli. Parce que man mii woo naa Fallou ne ko dama bëgg waa Alburax jël si leen. Mu woo ma 10 heures la ma woo, jox ma numéro Diop de, ma jox ko wappal mu dem jëli ko. Ba tey Mor Kankang kenn mënu ko jël, ci lan la nekk? Te avance jàmbur nga jël.
Daa nekkoon ci ruq bi mais génn na.
Non mais Lamine, il faut ñu joxante cër. Maslaa bi ak ma raayante bi dafa metti. Fii boo maslaa boobu dañ lay maasale. Dafa am loo xam dañ koy wax te yàlla tax. Absence su mbër yi teguñu fenn.
C'est vrai.
Xaalis jàmbur mënoo ko jël, ñëpp taxaw di la xaar, même bu dul xaalis sax, sa nawle yi toog fii jox la rendez-vous depuis 4 heures. Boo jàppee live yi 2 heures la commencé, ñu koy xaar ba tey ñëwul, nga toog sa kër. Soo gisoon ko koy may 100 000 francs, léegi mu dem di ko may 100 000 francs. Mais ñun promoteurs yi ñoo war a jël suñu responsabilité bopp. Man wax naa ko Fallou léegi, nee naa ko boo koy dagg bu ko sax yërëm, bul ko may dara, parce que dafa jël sa xaalis, tardeel la, jël sa blouson, ñëwul, te ménagère mu ngi ñu toog di mag.
Fallou kay, Fallou Ndiaye ñëwal.
À chaque fois rek mbëri dañ koy def, wala nga jox nit ki blouson mu naan du ma ko sol, fii laay def nangam ak nangam. Tey Bawal ñu fa dëkk bari na, man mii Bawal laa dëkk.
Gars yi ñu dégloo tuuti, waaye ñu dégloo tuuti. Mère, xaaral, dinañ ci ñëw. Fi mu lim nekk, fi mu nekk dafa am solo, fi mu nekk dafa am solo. Kay ci aywa, bàyyi continuer.
Bawal ñu fa dëkk dafa bari. Tey booy wax promoteur Bawal, mën nga ni Fallou mooy numéro 1 parce que moo fa nekk actuellement, moo Assane Ndiaye ñoo fa nekk. Bu jëlee xaalisam heure buy tëgg, jël ay mbëru Bawol di leen tëgg, mënoon nañ sax buñ naan Fallou ku mu faral, bu la neexee nga ni sax Mor Kankang la faral, parce que mooy mbokk Bawol Bawol. Su ko Diop doo mën a nangul chaque jour muy feeñ di def shooting, di ñëw ci face à face, ñëw heure. Bërki dem gis nga Bantamba TV toog na lu yàgg soog a ñëw. Tey nga bëgg ko répété waat fii, ay nañ ko baal ak tey ko damay lamb. Lamb mooy lan? Lamb mooy xaalis. Dañ la fay liñ la fay ci ngay lambee. Première lamb mooy lii ni lambaloog wax mooy dëgg. Examen nga def lépp ba mu des examen. Lamb li ci gën a am solo mooy tey ak jour combat bi. Adduna bi yëpp ngi seetaan. Tey nga gis site internet yi, ñoom ñëpp presque 100 direct mu ngi daw. Ñëpp dañuy laaj ana mbër mi. Nga toog sa kër di ñu seetaan, li ñuy wax yaa ngi koy dégg, te mënoo jox benn réponse lu ban lu tax nga bañ a ñëw. Fii amul rab, amul jinne, amul dëmm, ay nit ñoo fi ne, say moroom a fi nekk.
C'est vrai.
Lii daal Fallou, maa ngi lay ñaan, kayit gii nga yor bul ci ragal dara, daggal li nga ci war a def yëpp, bul ci am loo ci ragal parce que moom moo la tooñ. Bu laajee dem si yoon sax da nga war a dem si yoon parce que jaaruwul.
Jërëjëf Fallou.
Lamine, balaa nga jox Fallou, dafa am ñoo xam ne dañoo ànd ak Fallou Ndiaye di liggéey.
Waaw.
Liggéey bi rafet.
Waaw.
Fallou Ndiaye yónni ma ay kàddu cant jëmale ko ci ñoom. Gannaaw ba mu santee waat sponsor yi nga xam ne ñoo ko jàppale ci bis bi.
Waaw. Kan ak kan?
Abdou Aziz Ala Ndiaye borom Zador. Mu ngi koy sant sant koo xam ne amul fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Di sant frère am bii nga xam ne moo ko fi teewal fi Zador muy Baye Ndiaye. Waaye mu ngi sant bu baax Tampico. Nee na di sant bu baax ñi nga xam ni macha allah blouson yi sol yëpp muy ay sponsor, ku ñu tudd ak ku ñu tudd ñëpp gis nañ leen, parce que mbër mi bu solee sa blouson taxaw rek, loolu rek communication la. Waaye mu ngi sant bu baax waa Kéwél muy Fatma Dia ak macha allah caméraman Khalil.
Khalil.
Waaye mu ngi santaat bu baax, nee na suñu grand bu baax bii macha allah di Yande Diop.
Yande.
Yande dafay jàppale Fallou Ndiaye ci biiram ak ci bitim. Waaye mu ngi sant bu baax Tafa Mbeng mii nga xam ni homme de l'ombre la, jëfam dafa rëy, ay waxam néew. Waaye nee na mu ngi santaat bu baax suñu xarit, suñu frère ki nga xam ne amul noonu ci làmb ci xaritu ñëpp la, muy Maas bu baax mii.
Maas.
Ñu bari gën koo xam nag.
Papa ma xuja.
Papa mu ndumbe.
Mu ndumbe.
Mu ngi nii, ñu koy sant bu baax. Mais Baye Ndiaye, ñu ngi lay santaat bu baax encore une fois.
Waaw. Ak Fallou El Capo.
Bi ak kenn Capo ak jigéen bu baax bii Siga Siga.
Waaw.
Mu ngi koy sant bu baax Siga, ñu ngi lay jaajëfal. Lu góor man bu ma xëyee def ko, jigéen def na ko ci guddi gi te yëgoo ko. Bu ñu sañoon bu balaa Fallou Ndiaye di wax nga ñëw taxaw ci wetam.